Ndeysaan. Ba tey lamb jaa ngi noonu. Ñu ngi taxawal nag ménagères yi nga xamante ni bii macha allah ci biir lamb ñu ngi ci liggéey lu am solo. Kii nag mooy Cissé le roi. Ménagère yi mooy seen roi des arènes.
Ceer
Mu neex mu naqari. Bam de ak Zal ba ci la bokk. As maa ngi lay ziar.
maa ngi lay fay doom yaay.
Waa yaa ngi ci jàmm.
Maa ngi sant alhamdulilah macha allah.
Lamb ji saison bi tëj na de.
Waaw, saison bi tëj na rek di wax alhamdulilah rabbil alamin, ndax commencé nañ ko bismillahi rahmaani rahim, yeggale ko ci alhamdulilah rabbil alamin. Ñuy gën a sant yàlla bu baax a baax a baax a baax, di remercier promoteurs yi bu baax a baax, di remercier ménagers yi, di remercier mbër yi, di remercier tamit le CNG, di remercier journalistes yi bu baax a baax a baax, parce que loolu mooy union, union fait la force. Ñun ñoo ànd di liggéey ba saison bi commencé ba léegi. Kon ñu ngi ñaan yàlla saison bii ñu génn, yàlla yëmale ñu saison prochaine mu dàq saison ren bi daal, ñëpp fekkee te tal.
Tey sa jàngat ci bilan saison bi. Lamb yokku na ci 100% wala am na lu des?
Lamb yokku na nag, wax dëgg yàlla lamb yokku na ci, parce que roi des arènes wàcc na fi, wàccati fi, confirmé, yaa ngi dégg. Franc génn fi tamit wane fi boppam, gars yi nangul ko, espoir yu ndaw yi génn, xam nga vraiment Balla Gaye bëree, ponkal yëpp presque bëre nañ, VIP yi bëre nañ, kon loolu sant yàlla la quoi.
Sa côté mbër yi nga yor bu dee 40 gis nga si ay yokkute bu baax a baax wala?
Waaw, alhamdulilah, gis naa ci ay yokk bu baax a baax a baax a baax, ndax su ma yoree 100 yàlla dimbale na ma ba bëreloo na 80 yi, kon sant yàlla daal, sant yàlla bu baax a baax.
À part loolu Modou Lo gis nañ mu génn Sénégal dem bitim réew. Dem bi lan moo ko waral?
Non, wax dëgg yàlla nag dem bi xaw ma lu ko waral nag, wax dëgg yàlla. Non, gis naa ko daal muy def ay interview di génn ak yooyu, mais wax dëgg yàlla xaw ma lu ko waral.
Ñu gis mu jël combat am ak Sa Thiès bi nga xamante ne bii ñëpp a ko doon waxtaan, ñëpp a ko doon xaar. Combat boobu fan ngeen si toll?
Waaw, mooy li ma leen doon wax rek, dañ doon wax ay Modou Lo lii Modou Lo loo, nee naa la lu ñor rek tàbbi, parce que Modou Lo mi bëri na fi benn, mooy roi des arènes boo xam ne bëri nga 3 combats ci benn saison, loolu yombul. Donc tey su toogee war a noppalu, rakkam yi am combat muy soutenir rakkam yi, nga xam Modou Lo ni ma yem, ni mu mel ci espoir yi, ci booy parcelles yi, ci relève yi, moom booy yi bëre moo ko gënal moom mu xaar.
Ok.
Donc loolu moo taxoon, mais ba booy yi paree jël na combat à temps.
Xale yi ngeen doon bëreel ak Sa Thiès bi am na changement wala amul différence?
Non, amul différence, amul différence wax dëgg yàlla. Sa Thiès champion la, incontestable, di mbër mu am détermination, mbër bu ñu respecté, mbër bu mën a bëre, di doomu mbër, bu bërewul ñu laaj ko ko, bu bëree du jaaxal kenn. Liñ naan lu juddoo ci tàgg bu naawul jaaxali mbokkam. Voilà, kon ci espoir yi la bokk rek ci ñuy war a bëreel, ñu jël ko comme li Modou Lo waxoon rek ci logique bu mu nekkoon, sama rakk yi laay may chance, te rakk yi kenn mënu cee génnee Sa Thiès. Waaw, loolu la.
Ndax am nga yaakaar ne fi Modou Lo jaaroon yeneen xale yi fa la jaar Sa Thiès wala?
Bien sûr, amuñ ci sikki saaka, wallahi amuñ ci sikki saaka, loolu lañ gëm de, loolu lañ gëm nag ba leneen di ñëw nag, mais nag du tee liñ bëgg ak li ñu gëm la ñuy wax, mais nag yàllaa fi ne, yàllaa fi ne.
Ah. Moom ngeen di wax. Ok. À part loolu ana njaago or bi?
Njaago war baa ngi fi, kenn du moom ci mim réew, waxoon naa la ko de.
Wallaay wallaay.
Waaw, mi ngi ci lim nekkoon rek, ligne droite bi.
Fu mu toll? Ah, ligne droite.
Waaw,
Ligne droite kan ak kan moo ci nekk?
non moom fa la ne, ku ko fa fekk rek mu jox la sa wàll, jeex na.
Mu jël. Maa ngi dégg ñu ngi dox diggante ak Tapha Tine, loolu am na wala?
Waaw, ñu ngi démarché, ñu ngi démarché, ñu ngi démarché, ñu ngi démarché ak adversaire yu bari, waxtaan bi bari na, yaatu na, ni ñaan yàlla bientôt rek mu sotti léegi incha allahu rabbi.
Ci lu yàggul dara.
Waaw, ñu si yaakaar.
Kontaan naa ci yow.
Jërëjëf.
Merci beaucoup. Alaaj Saliou Ba, maa ngi lay ziar.
Maam Thierno, maa ngi lay delloo ziar.
Ba yaa ngi ci jàmm.
Alhamdulilah.
Tey en tant que ménageur nekk ci làmb ji, en tant que tamit reporter, saison bi tey mooy dernière journée bi, ndax nga ko jàngatee?
Waaw, satisfaction am na ndax soo xoolee révélation yi fi génn ren bari na, grand contre petit yi bari na, te wax dëgg yàlla gis nañ ne làmb yokku na. Di wax ne ni ñu ko saison bi ñu génn muy tey nga xam ne tey la saison bi tëj 2024 2025, ñu war a jëm ci 2025 2026. Li ñu passé li ci kon kanam yàlla na ko dàq. Ñu war a dugg ci beneen facette. Beneen facette mooy lan? Dañuy génn ci CNG di dem ci li nga xam ne mooy fédération. Nekk loo xamante ni wax dëgg yàlla ñu ngi ciy ñaan yàlla lépp loo xamante dañ koy gis ci CNG yàlla def ñu gis ko ci li nga xam ne moom mooy fédération.
Fédération coow li bari na ci, Zal ànd na ci wala àndu ci?
Ah, bañ a ànd ndax heure boo gisee comité ñu def ko rek xamal ne fédération moo tële woon ñu jox ko comité dénk leen ko. Mais normalement lépp luy sport fédération moo ko war a yor.
Kon su fekkee ne bëgg nañ ñu egg beneen niveau bi, foog ñu yóbbu ko fédération, lépp lu manqué woon ci làmb ñu mën koo eggale, li nga xam ne dafa yàqu ñu jël ko teg ko nële. Waaw, normalement fédération la sport war a nekk.
Modou Lo Sa Thiès taxaw na, noo gisee combat boobu?
Nga ne Modou Lo
ak Sa Thiès taxaw na.
Waaw, combat bu waroon a taxaw la, Yàlla def mu taxaw. Modou Lo dugg na kër Double Less ñaari yoon, am fa ñaari défaite, kon warul génn làmb te bëriwul ak Sa Thiès, ndax li ko metti lépp lu ci ëpp 95% ci Géejawaay la génn, rawatina kër Double Less. Kon su jëlee rakk Balla Gaye 2, yaakaar naa la ko Balla Gaye 2 def ci Sa Thiès la ko waroon a fayoo. Waaye ndax fa Sa Thiès dina nangu loolu? Ndax Sa Thiès keroog bi mu waree dem cour des grands, Eumeu Sène ko fakastel fii. Kañ la war a ci feew diggante moom Modou Lo? Te am na mille chance li Balla Gaye pertoon wala Géejawaay géej koo am na mille chance pour am ko muy roi des arènes. Waaw.
Ndax dina yomb?
Non, mënut a yomb. Xam nga tax du yomb? Sa Thiès dafa am ay morom yoo xamante ni bi ñuy soog a débuté dañ ne Sa Thiès mooy mbër mi, ñoo ñëw daan ko. Ñu ne Balla Gaye mooy roi des arènes, ñëw perte ko ci ay temps, te dañu waxoon ne Balla Gaye ku yàgg ak roi des arènes la. Kon tey li naqari woon Balla Gaye, Sa Thiès war na ko mën a faj. Moom lu ko naqari woon ci carrière am, ci combat bi la ko mën a fajee.
Kontaan naa ci yow Sall.
Jërëjëf Thier.
Kooku mooy Saliou Ba. Ma jël sum papa nag, Père Cheikh Ndiaye, di coach école de lutte Boy Niang. Ma nuyu ko, ziar ko. Papa, maa ngi lay ziar di la bëggee bu baax a baax a baax.
Thier, maa lay fay Thier.
Waa yaa ngi ci jàmm?
Thier, maa ngi sant Yàlla bu baax.
Tey mooy dernière journée ci saison 2024 2025. Naka nga jàngatee saison bi nga xam te ne bi génn nañ ko ren?
Waaw, d'abord di nuyu mbokk internet yëpp yi nga xam ne ñi ngi si site bi. Di nuyu mbokk waa làmb yëpp, di nuyu ñi nga xam ne ñëpp ay mbër la ñoo ay participants ak entraîneurs yi. Di sant Yàlla bu baax. Soo fekkee li nga xam ne moom mooy tàmbali ba fekk bés bi nga xam ne si lañ ne si la ñuy tëjee li nga xam ne moom mooy saison bi. Waaw, loolu sant Yàlla la Thier, parce que am na ñoo départ ndooloon te arrivé wuñu. Waaw, bu la Yàlla mayee nag nga arrivé, nga fekke ko aussi teewe ko, sant Yàlla Thier. Di wax rek ñi ngi ñaan bu déwénee mu dàq li nga xam ne moom mooy ren, xale yi bëre, ñu xoolaat làmb ji Thier, ñu xoolaat làmb ji bu baax.
Ci ban côté?
Waaw, si côté yëpp Thier, si côté yëpp, parce que xam nga lu tax dafa am ay règlement yu ñu fi dab te dara yóbbeewuñu ko, ah du CNG, ah ay décret ministériel la ak waa axlu làmb si seen biir, ñenn ñi seen comportement ba tax comprendre nga xam li ma la wax, ñu forcé ñu si yenn affaire yoo xam ne comprendre nga mënuñu ko bañ, parce que promoteurs yi benn instant dépensé nañ seen xaalis, gars yi jël nañ yenn dates yi, bugguñu comprendre nga xam li ma la wax, ñàkk seen xaalis, ñàkk seen investissement muy naax saay, moo waral ñu nangu yenn loolu yi.
Seen comportement.
Mais combat bi dem na de Thier, combat bi dem na de, combat bi dem na, seetaan leen ko ñu dellu si waat.
Nañ xool combat boobu ci biir géew bi. Ndeysaan, ñoom ñaar ñi ngi leewtoo leewtoo bu diib, waaye dégg nga ni mu ko waxee, muy lu am solo. Saison bi, saison, ndeysaan, saison bi gis nañ ni mu démarré ak fi mu toll ak fi mu jeexee tey jii nii. Mais noo gisee ñaari xale seen leewtoo?
Waa Thier, xam nga ay xale lañ yoo xam ne dañoo nekk si jàng. Yooru na jëli ko saa waay, capitaine na ko, waaye nag téye na ca loxo ndeyjoor ba, attention, génn nañ sa bul dóor sorti.
Sortie libéré la.
Waaw, léegi sorti tout court moo am.
Tout court ah.
Waaw, sorti rek. Xam nga autant dañ doon wax sortie délibérée mooy génn si sa coobare, waaye léegi nag sortie tout court moo am. Gisoo day jël avertissement benn. Waaw, Jaxate soufflé waat na. Waaw, xam nga ñaari xale lañ yoo xam ne ku si nekk ngemb lu xonq nga ngemboo, waaye kenn ki moo sut kenn ki, kenn ki nag mi ngi bootal ngemb li dàkk ba pare mu am lu weex loo xam ne moom la tottalee li nga xam ne moom mooy ngemb li. Waaw, di wax na rek Thier, comme niñ ko doon waxee rek, saison la boo xam ne comprendre nga, ñu ngi si sant Yàlla bu baax. Di wax ne daal am na lu bëri lu ñu war a jàngataat, lu ñu war a, waaw, lu ñu war a jàngataat si làmb ji.
Ci biir làmb ji, comportement bi, doxalin bi,
Non, waa axlu làmb, entraîneurs yi, arbitres yi, mbër yi, manager yi, axlu làmb ñëpp ku si nekk war na am comprendre nga taxawaay bu am solo boo xam ne moom ngay taxawee am changement. Mais Thier, xale yaa ngi bëri combat.
Waaw, ñu ngi bëre de, ñu ngi xeex ñoom ñaar.
Waaw.
Mais ñi ragal naa bu ñu jàppante du yàgg de.
Waaw, kenn ki dafa bëgg a songu, mais kële il est attentif. Waaw, kële si gannaaw ki.